Directeur exécutif bu ONG 3D bi nga xam si nag mi ngi daal di naqarlu kàddu yi nga xam si kon ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko daal na koy yëkkati ni ki démb ci ngoon jëmale ko presse bi. Mu Njaay Cissé ne nag fi mu toll liñ koy xaar moom Ousmane Sonko moo di nag mu daal di andi ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam si kon askan wi ñu ngi koy jànkonteel jamono ji. Mu Njaay Cissé ak El Hadji Ndiogou Diène.
Jàpp naa ne premier ministre Ousmane Sonko, li nga xamante ne Abdou Diouf, Macky Sall ak Ablaye Wade amuñu ko ci presse bi, maanaam presse boo xam ne lu état def ñu ne gong, je pense que du tey jii la ko pour Ousmane Sonko di am ci presse bi. Warul xaar loolu ci presse bi. War na xam ne fekk mu ngi fiy nekk di diriger Sénégal, dina am presse bi ak lu raw presse bi ñoo xamante ne dinañ indi ay sikk, critiquer li muy def. Loolu war na ko xam. Li am solo mooy chance bi ko Yàlla may ngir mu mën a indi ay saafara moom ci problème mu sénégalais yi. Yàlla daf ko tànn moom ak Jomaay, teg leen foo xamante ne mën nañu indi ay saafara ci problème mu sénégalais yi. Ci loolu la ñu war a gën a dox. Critique yi, ñu jël li ci baax ñu jëfee, li ci bon ñu teg fële. Waaye critique yeex ñàkk critique warul tax ñuy tëkku presse bi, parce que critique moom dina wéy di am, ndax olof moo ne ku boot bukki xaj baw la. Donc mënul ñàkk am critique, waaye fi ñu koy xaare mooy mu indi ay saafara ci solution wu problème yi sénégalais yi. Loolu mu xam ne dootul Sonko bi nekkoon ci opposition bi, mais Sonko bu sénégalais yi teg yaakaar ci moom, moom la ñu am. Mu xam loolu, indi ay saafara ci problème mu sénégalais yi. Loolu la ñuy xaar ci moom.
Ki yore kàddu parti Réew mi ca Touba itam di Manel Fall daal dina yëkkati ay kàddoom jëmale ko nag ci li Ousmane Sonko wax ni ki démb, mu naqarlu ko, wax itam li ñuy xaar ci gouvernement bu bees bi. Ñu teewlu ko Papa Balla Gueye.
Ñun dañoo am naqar, am xol bu jeex, am ak rëccu ci kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati na ko démb. Kàddu yooyu nga xamante ne Ousmane Sonko yëkkati na ko, dinañu mën a yóbbu ba ñuy laaj ndax dëgg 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 Ousmane Sonko ànd na ko xelam, parce que dafa am loo xamante ku ànd ak sam xel doo ko wax, doo ko def. Dund bi nga xamante ni moom moo ko diggoon Sénégalais yi, yaakaaroon nañ ni Ousmane Sonko bu dajalee mbooloo mu toll moomu dina wax jëm ci dund bi. Yaakaaroon nañu ni Ousmane Sonko bu dajalee mbooloo mu toll noonu dana leen wax ci déclaration de politique générale bi mu war a def te war koo jox Sénégalais yi te war koo yóbbu ci Assemblée nationale mi nga xamante ni fa la ndaw penc réew mi nekk. Yaakaaroon nañ Ousmane Sonko bu dajalee mbooloo mu toll noonu dana wax sax ci li nga xamante ni tey jii moo jëm ci nawet bi nga xamante ni ci leen jëm. Waaye dajale mbooloo mu toll noonu di attaquer magistrat yi ba naan dañuy wax kàddu googu nga xamante ne man rus naa cee jaar sax, loolu jekkut, jaaduwut. Dajale mbooloo mu toll noonu di attaquer suñu journalistes yi nga xamante ni démb ak bërki démb ñoo àndoon ak moom bañ koy xeex, tey ñu ànd ak moom ba mu yëgg ci réew mi mu wëlbatiku di xeex journalistes yi. Yaakaaroon na Ousmane Sonko du def loolu. Yaakaaroon na ni Ousmane Sonko du attaquer opposants yi nga xamante ne tey ñu ngi koy jox état de grâce. Te it loolu mooy république. Intimidation moom du fi jàll. Réew mi xoqatal du fi jàll. Réew mi buntu xatal ay nit du fi jàll. Sénégalais yi danoo sonn. Fee nga xamante Ousmane Sonko demoon na fa, du lieu bi, du moment bi pour mu attaquer ay journalistes ak ay magistrats yi nga xamante ak opposants yi nga xam ñoo nekk réew mi. Lu ëpp nag tuuru.
Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Serigne Saliou Seck.
Ñu wax ci réewum Sénégal mi nga xam si kon mi ngi ci 381eelu place bi nga xam si kon moo am ci classement port yi, ci nag 405 port yi nekk ci àdduna bi. Port bu autonome bu Dakar kon juróom-ñeenti port rek la daal di raw ci Afrique sud bu Sahara, waaye nag amul benn port bu réewum Europe boo xam si nag nekk na ci top 20 bi, te booba fekk na am na ñaar yoo xam si ci déndu Afrique la ñu daal di nekk. Rapport bu indice de performance des ports bi, topp gi ak Makumba Bey.
Rapport bi, 400 port ak juróom ci àddina bi la classé di leen natt. Port bu Ndakaaru, port autonome, mi ngi ci 381eelu place bi, maanaam ci ñu mujj, ndax boo jëlee ci Afrique gu der bu ñuul bi, juróom-ñeenti port la fi raw. Bu dee ci àddina bi yépp, ci classement bi, 20 port ak ñeent la fi raw. Port bi ci jël ndaare nag mooy port bu Cape Town nekk ca Afrique du Sud. Port bi jiitu ci wàllu Afrique moom Maroc la nekk, mooy Tanger Med, ndax mi ngi ci ñetteelu place bi ci classement mondial bi. Port autonome bu Ndakaaru, bu Conakry moom moo ko raw, Ndax Conakry mi ngi ci 208e place bi, Abidjan nekk ci 342e place bi, Nouakchott nekk ci 355e place bi. Ñoom ñëpp a ko raw. Ki jiitu ci àdduna bi nag mooy port bu Yangshan nekk ca Chine. Moom dafa téyewaat première place boobu ndax moo ko yoroon itam daaw. Sénégal ci catégorie moyenne bi la bokk, maanaam ñi nga xam ni li ñuy jot ci conteneur at mu nekk mi ngi toll ci genn wàllu million ba 4 million ci ay conteneur. Classement bu suufe boobu nag, li ci mën a doon firnde mooy ni Sénégal bëree ay jafe-jafe ci wàllu port bay waral ay grève yuy jóge ci acteur portuaire yi. Port yi gën a baax classement nag ca Asie la ñu nekk, ndax boo xoolee ci 20 ñi jiitu, amu ci kenn koo xam ne Europe la jóge. Te 20 yooyu jiitu, Afrique am na ca ñaari place, muy portu Maroc ak portu Égypte di Port Saïd. 57 port yu bees dugal nañ leen ci classement bi ci ren jii nga xam ne ñu ngi koy soog a publier. Ñu ni 253 ci ay millions yi conteneur la ñu xool fa ñu doon jaar ci at mi. Di liggéey boo xam ne Banque mondiale ak Standard and Poor's ñoom ñoo ci ànd. Ñu ni nag fi ñuy sukkandiku dëgg-dëgg ci classement bi mooy xool gaal gu dugg ci biir port ñaata la fay def bañ sippi ko mu mën a génnaat. Yéexaay ba wala gaawaay ba mooy tax sa classement kawe wala mu wàcc.
Jaajëf Makumba Bey. Lu aju ci inondation yi, mbënd mi, démb dégg ngeen ci suñuy antenne directeur bu ONAS bu bees bi di sàkku nag ñu daal di amal ab audit ci koppar gi nga xam si nguur gi fi jógee waxoon na ni moom lañ ci daal di dugal. Acteurs yi nga xam si nag ñooy yëngu ci wàll wi nee na ànd nañ ci. Terewul nag ñoom ñi falu bees ñu leen di artu ndax ne leen nawet bi ñoo ngi ñëw, ñoom itam ñu daal di ut ay pexe. Mohamed Diop.
Càmbar programme décennal de lutte contre les inondations di ab annonce boo xam ne directeur général bu yees bu Office national de l'assainissement du Sénégal wax na ko. Nekk na loo xam ne Babacar Mbaye Ngaraaf nee na soxla woon sax di ko yëkkati ci kaw wa coordinateur synergie des acteurs pour l'assainissement de la banlieue.
Lu war la, lu jaadu la, lu nit ñi yàkkamte la sax. Waaye jàpp nañu di ci wax mu ngi mel ni rek naan géej gi am na ndox, du lenn lu dul perte temps.
Moom li mu jàpp nee na am na lu gën a jàmp yoo xam ne kilifa yi ñoo ngi leen ciy xaar bu baax a baax.
Ànd ak askan bi pour ñu jéem a jox jeexital li nga xam ne président lancé woon na ko, muy opération waajal nawet. Yàgg nañoo wax ni inondation kenn du ko xeex ci biir nawet, da nga koy xeex avant nawet bi di jot, da nga koy jiitu avant nawet bi di jot.
Beneen acteur boo xam ne moo ngi yëngatu ci question bi di Abdou Samad Diouf, moom tàccu la def annonce bi nga xamee ne directeur général bu ONAS def na ko.
Plus de 717 milliards dugal ko ci wàllu inondation, dafa baax ñu saytu xaalis boobu, xam fan la dugg ak fan la jaar.
Coordinateur de la plateforme des acteurs pour la lutte contre les inondations nee na programme bi nga xamee ne nguuru Macky Sall amaloon na ko, am na ci ay manquements yu bare.
Fan yi wees def nañu benn tournée dans la région de Dakar, ànd ci ak le ministre chargé de l'hydraulique et de l'assainissement. Ba ñu demee sur le terrain, gis nañu ay efforts yoo xam ne tamit wax dëgg moo neex Yàlla, gis nañu ko ci ay gox-goxaat, mais nag mbir mi lépp yembul.
Audité waaw, waaye am na loo xam ne moo gën a jàmp bu ñu sukkandikoo ci acteurs yi nga xam ne ñoo ngi yëngatu ci wàllum inondation nekk ci banlieue bu Ndakaaru.
Jaajëf Mouhamed Jo Diop. Fële ca Richard Toll, lu toll ci 66 boroomi kër yoo xam si nag nee nañ Compagnie sucrière sénégalaise foofee lañ leen dàqe woon atum 2016 ndax ne dañ doon grève. Ñooy sàkku nag nguur gi fi nekk daal leen di dimbali ci kanamu yoon, ndax ne nag lottu nan. Ki sàlloo seen kàddu Adama Diallo lay wuyoo, ñu teewlu ko Mamadou Diagne.
Ñun 2016 la ñu amoon ay problème salaire, tuddee ko ñun dañoo def arrêt de travail, dañoo def grève. Mu jàpp ci 2000 nit la ñu woon, mu jàpp ci 66 licencié. Mu ni leen ne pour le il faut que mu am ñu mu dàq, te bu leen dàqee pour lii dootu fi amaat. Mu jàpp tànn ci 66 personnes yoo leen neex, ñu licencié leen sans droit. Boobu ba léegi nag ñu ngi topp di daw, mënuñu fexe ba jot ci dara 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 dara. Te et puis suñu dossier yóbbu nañ ko tribunal Saint-Louis. Tribunal Saint-Louis moom dafa mel ne xanaa tribunal CSS moom daal loo fa yóbbu ci mbirum CSS kenn du ko atte. Dem na 3 at yoo xam si ne kenn tudd jaaroo ci suñu appel boobu. Dama bëgg président Diomaye mu jàppale ñu lillaahi wa rasuli. Askan Richard Toll sonn nañu noonu, jàppale la.
Avocat bi lu mu leen wax si dossier bi?
Avocat bi mënuñu ko sax tegati bët. Man damaa mujj dem ba dégg ñu naan avocat bi avocat CSS la, ah, muy maître Ndam. Maître Ndam mooy suñu avocat ak benn gaañ bu nekk inspection ñu tudd Taalab Fall. Ñetti ñaar ñii daal ñoo téye suñu ay dossier, mënuñu ci xam dara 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 dara. Lillahi wa rasuli, ñu ngi ñaan président Diomaye mu jàppale ñu lillahi wa rasulihi, ñu atte suñu ay mbir.
Dañ tànn 66 yu leen neex quoi.
66 yu leen neex lañ tànn, licencié leen pour que lii bu mu fi amaat.
Yamoo itam ak ñi nga xam si ñooy yëngu ci wàllu yoon di amal ab gëstu jëmale ko nag ci àq ak yelleefu doomu aadama ci biir barabu liggéeyukaay yi. Ba tey nag ñu koy wëyal, ña nga woon tey jii ca Ndar Géej, Ousseynou Diop.
Ñi yëngu jëm ci wàllug li nga xamante ni mooy yoon daal nañuy tàmbali ñaareelu pàcc jëm ci wàllug nañuy càmbare lépp loo xamante ni jëm na ci àq ak yelleefu doomu aadama yi, rawatina ñu nekk ci biir entreprise yi. Julien Ngandour di directeur bu droits humains ne ci ministère de la Justice nee na nag lii dina gën a mën a tax doomu Sénégal yi ñu gën leen a fonk.
Consultation yi, seen njëriñ surtout mooy ñëw waxtaan ak autorités locales yi nga xamante ne ñoom ñooy dund problème bi ak communauté yi. Am communauté yi suñu kanam, ñi nga xam ñoom ñooy dund tous les problèmes tous les jours.
Ndaje yu nu mel, gouvernement bu Sénégal lam ci gën a namm mooy am plan d'action boo xamante ni bu wóor lay doon. Lii Diadia Dia di préfet bu département bu Saint-Louis moo ko xamle.
Da ngay gis benn entreprise bu nekk fenn, benn bërëb, mu indi ay coow, ñi naan jël nañu suñu suuf wala entreprise nu muy liggéeyee am na lu muy yàq ci askan bi. Donc loolu yëpp dafa laaj ñu waxtaan.
Medoune Gueye bi nga xamante ni mooy chargé de projet ci programme des Nations Unies pour le développement xamle na ni ay pàcc yu bare daal ci jàppale réewum Sénégal.
De consulter les
Ñun dañu ñëw fii ngir ànd ak gouvernement bu Sénégal ngir nag mën ay taxawal plan d'action boo xamante ni plan d'action national lay doon.
Les parties prenantes, que ce soit les populations.
Ci ndaje yi daañu xool jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi am nañ ko ngir nag ñu gën leen ci mën a taxawu. Ginnaaw Thiès ak Ndar Géej, Kédougou daañu fa dem itam ngir lu jëm ci wàllu programme bu nu mel. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Kuréel gi nga xam si nag dañoo daal di jóg ngir xeex ba ñu wàññi dund gi, ñoom nag ñooy sàkku ci association consommateur yi ñu daal di def ndànk ci milem mbir. Wax na ni itam dogal yi nga xam si ñu ngi koy daal di xaar. Janloog taskatu xibaar lañ doon amal ndongo ka.
Nguur gu bees geek yéene ji mu daal di am ci wàññu njëgu dund gi, Fédération sénégalaise des associations de consommateurs ni nag doon na yéene bu baax, waaye nag faaw des ci def nànk. Kuréel gi nag ni li ñuy bañ mooy gaay yi daal di sëlëm nag askan wi. Ibrahima Sall doon kenn ci kilifa yi FESAC.
Jël nañ décision indi fi ay kilifa yu bees. Li ñu leen di ñaan mooy bii yoon bu ñu nee wàññi nañ, nañ yëg ne wàññi nañ, mais wàññi nañ ñu toog benn weer, 2 weer, ñetteel ba lépp yokkaat gën a cher. Loolu du loo xamante ni population yi ñu ngi koy sàkk.
Waa FESAC ne bu ñu demee ba ca càppaa ndaw li, dogal yi ñuy jël nag ngir daal dee wàññi njëgu dund gi dafa war a daal dee am njeexital bu baax a baax ci ñi nga xamante ni ñoo di consommateurs yi. Loolee tax nag ñoom waa FESAC jàpp ni bokk na ci dogal yi nga xamante ne nii mooy jëmmal nag lu nu mel ci terrain bi mooy suivi bi, recruter nag personnel bu daal dee doy. Ibrahima Sall.
Association de consommateurs yi proposé woon nañ ñu jël ay volontaires de la consommation. Jéemoon nañ ko appliquer, mais ci association de consommateurs yi 50 lañ ci jël ci 1000 volontaires. Loolu gisuñu impact bu mu am. Donc il faut mu am volonté politique.
Luyaas bi, courant bi ak ndox mi bokk ci yenn ci poñ yi nga xamante ne nii ñoom waa FESAC jàpp nañ ne nag kenn waru koo bàyyi ginnaaw ci wàññi gi ñuy wàññi njëgu dund gi. Aminata Diouf doon kenn nag ci kàngamu gile kuréel.
Lu ñuy wax luyaas metti am ay tëralin ñu fi amoon yoo xamante ni yooyu yëpp ba léegi amu ci lenn loo xamante ni daal waaye jëfandikoo yi ñu ngi ciy gis seen bopp. Courant bi ay tranche lañ ko def, mu nekkoon ci 150 kilowatt heure mooy waaye jëfandikoo yu yemamaay yi, ñuy ñaan ñu àggalal ñu ko ba si 250 kilowatt heure.
Waa Fédération sénégalaise des associations de consommateurs ni nag duñu yem kese ci soññ nag kilifa yi nguur gi ci jëm ci wàññu njëgu dund gi, waaye ñoom dañuy tegi jéego daal di organiser nag ay assises yoo xamante ni consommation bi dañu koy jagleel ngir gunge nag kilifa yi réew mi ci yéene ji ñu am ci daal di jote nag ci loolee ñuy woowee souveraineté alimentaire.
Jaajëf ndongo ka. Abdoulaye Diop, bisub tey ji bu dellusee ci la pàcc bi ëpp ci jullit yi di amal fetuk Tabaski. Tax nag tey ji ñu daal di jox kàddu gi ñenn ci waajur yi, moo xam góor ñi wala jigéen ñi, ak nag wàccaay geek ni ñu koy waajale ngir nag seen ay waa kër. Reportage Oumar Mbow.
Ci war wàcc lañu toll.
Tabaski bi des na 8 jours rek, une semaine.
Waaw, bu dee lundi la kii moo ci des, semaine moo ci des.
7 jours la.
Tax nag père ak mère de famille yi ci arrêt Papa Gueye Fall, ci lu soriwul dara garage bu Petersen, di ñu wax ni benn objectif rek la ñu am.
Xotel xale yi ndax dañ leen cee war a bégal.
Dama ñëwoon fi jëndal sama doomi ay daal ak ay sacoche, affaire yooyu rek.
Lijjante rek pour feexal xale yi. Xale moom bu gisee moromam moom il faut mu jooy, te bu jooyee il faut nga lijjante pour mu am.
Bégloo xale yi jouru Tabaski bi, waaye nag laata ñu ca yegg, yile père de famille di xamle ne fi mu ne nii diggante ñàkkum xaalis ak dund bu cher moo leen kepp.
Xanaa ñàkk xaalis loolu la.
Yaay ami nag moom daal dina jeexal kursam ginnaaw 3 waxtu yi nga xamante ni dugg na ko ci bile marché ngir rek waxaale. Moomee na génn yenu ak sacoche bu ñuul kukk te mu fees dell, muy xamle nag ana lan moo nekk ci biir ak it ñaata la génnee ngir fay lu nu mel.
Léegi lan nga jënd ci mbuus bi nga yenu nii? Gis na de li nga yenu nii.
Ay pantalon ak ay jupe ak ay dàll.
Lépp ñaata la la coûté?
Li ma coûté kay moom cher na, cher na trop.
Bile mère de famille nag moom daal dina neexle, waaye nag bile ndaw père de famille moom ba léegi daanaka amagul dara, waaye it mu ngi seet di gën di seet.
Waaw, fi ne de moom ñu ngi dàqante xar ak xartum daal. Xar pour tuddu sunu yonent bi ak ñëw Dakar wut ci bagage yi, jéem a dëbbal dëbbal am loolu jënti fas yéene dem dëkk ba tamit.
Yëf yi métti na lool, waaye nag Yàlla baax na di xamle yile père de famille yi ñu doon waxal ñooñe nag teeloon dem ca marché Petersen ngir rek xool ni ñu béglewoo seeni ay doom bésu Tabaski bi.
Da ngeen di def ndànk, lii dana jeex tey. Laay léeg laa ko yéex doo am, dañoo wàññi bagage yi.
Omar Mbow, gannaaw leen sol itam, leneen li gën a yitteel borom kër yi moo di xar yi fële ca foraay bu wala sax daral bu Kawoon nekkee ca région bu Kaolack. Am na fa, waaye nag clients yi ñoo ñëwul bu baax a baax. Ñi leen nag di jaaykat yi wax nañ jafe-jafe yi am ci la ñuy jox jur gi ba ci wàllum ndox. Reportage Fatou Mbow.
Lu mooy benn semaine ñu yegg ci Tabaski, ñàkkum li di client daal nañ koy nemmeeku ca daral bu Kawoon, tax ba jaaykat yi daal di am njàqare loolu.
Dañoo xamul nag qu'est-ce qui se passe. Moom ren moom xaw naa wàññeeku bu baax a baax. Lu mu yomb yomb te jaayuloo rek day mujjee métti.
Waaw, ma ne njarte bi instant bi nii moom, daaw heure bi moom fekk na affaire yaa ngi dox moom bu baax sax. Waaw, mais ren moom ni mu njarte bi demeegul noonu. Waaw, sun bi moom di nga jaay benn ba ñaar.
Moo de ne buñ sukkandikoo ci kàddu Issa di ab jaaykat, njëg yi daal dina yomb loolu te loo am daal di jënd.
Am na 100, am na 200, am na 250 ba 300, ça dépend rek.
Moo de ne foraay bu Kawoon nag nekk na bërëb boo xamante ne day dalal sàmmkat yi jógee ci sous région bi, waaye it mu nekk bërëb boo xamante ne taxu koo am loolu lii di xar ngir satisfaire demande bi, ñu yombalal jëndkat yi.
Parce que ñun dañoo renforcer sécurité bi, renforcer éclairage, courant bi moom doo fay dara. Kon loolu lu mel noonu, ñu ngi leen di ñaan ñi nga xam ne ñooy jaay xar yi ñu yombal ko askan bi.
Tabaski bi daal dinay jege si loolu, jaaykatu xar yi nekk ca daral bu Kawoon nat di xaarandi ba tey li di client, mu nekk ab prox ndol ci ñoom ngir ñu xamlewaat ñàkk ndox bu doy ci boobule bërëb. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Jaajëf Fatou Mbow. Moonte de ñi nga xam si ñoo jiite kuréel yi ëmb sàmm yi ci réew mi, li ñu xamle moo di ne xar yi bari na lool ci réew mi, li ñu gisut kay moo di ay client. Mamadou Oumar Ba.
Njiital Conseil national de la maison des éleveurs du Sénégal ne ci xabaar yi mu jot ak li mu gis, xar bëri na, am na ci point de vente yi. Ismaïla Sow.
Maa ngi def tournée ci point de vente yu mag yi nekk au niveau de la région de Thiès. May jokko aussi téléphone ak ñi nga xam ne ñu ngi sur le terrain ak frontières yi. Kenn signalé guma problème, mais li ma mën a wax aussi ba fii ñu toll, xel dal na.
El Hadj Malick Ka, loolu itam la seetlu, mooy njiital Jeune éleveur du Sénégal, nee na xar am na, amul benn problème.
Waaw, xar yi moom lu woon fu woon rek, bu soobee Borom bi xar ñu ngi ñëw. Jàpp naa jur Sénégal, waxoon naa ko, dina doy Sénégal bu soobee Borom bi. Sénégal yi dañ góor góor génn jënd xar yi.
Moo ne de Ismaïla Sow am na point bi mu bëgg souligner, donte ni sax xar am na, client moom kenn gisagu ko, te loolu am na njeexital yi muy am.
Jolo yi ak éleveurs yi ñu ngi wax ne ñoom gisaguñu kuy jënd. Loolu nag li muy jur, bu dernière minute ñëwee, maanaam 2 fan 3 fan des ci Tabaski bi, nit ñi songa marché bi foofu, li muy indi mooy day fekk éleveurs yi mënuñu wuñu delluwaat sur le terrain dem wuti ay xar pour indi leen. Loolu rek moom mooy suñu tiitaange fi mu nekk nii, parce que nee nañu ne nit ñi génnagul, te man it doxantu na wax dëgg Yàlla ci marché yi, mais gisuma ay jëndkat, xar yaa ngi fees del.
Njiital Conseil national de la maison des éleveurs du Sénégal di artu ne nag ñoom du Sénégalais yi képp la ñuy jaay.
Na Sénégalais yi xam ne Gambien yi ak Bissau Guinéen yi aussi nag ñu ngi ñëw ñoom di jënd bu baax Missirah ak aussi Kawoon. Te aussi li tax Sénégalais yi ñu war a teel a jóg ci seen bopp, nañu xam ne Gambie ak Guinée Bissau ci Sénégal la ñuy jëlee.
Acteurs yi di woo askan wi ñu génn teel a jënd seeni xar ngir bu demee ba manqué, jaaykat yi mën a dem utiwaat indi laata Tabaski bi di agsi.
Jaajëf Mamadou Oumar Ba. Ñu daaneele ak militant APR ya ca Matam, ñu ni Tabaski waxtu yi da daan fekk daanaka seen lépp marque. Ren ji nag ñu ni gisuñu seen ay responsable, loole nag moo leen ëlëm. Ali Bandel Ñang.
Waajtaayu Tabaski yu doy waar mu ñeel askan, maanaam pàcc bi ci gën a yaatu fare ci biir région bu Matam. Gox bi na nga xam ni responsable yi nekkoon ci nguur ga bokkoon nañu ci soutien yu gën a am solo doon jàppale askan wi saa yu ñu dëmmale yenn fête yu nuroog Tabaski bile.
Ndax nag bi ñu noppee ci vote yi ba léegi, kilifa yooye bokk ci parti Macky Sall boobee di APR, kenn seenatu leen gët ci diwaan bile. Waxtu bi nga xamante ne nag dugg nañu ci virage bu mujj mu ñeel waajtaayu tabaski bi, ay boromi kër ak i doomi aadama yu sëngeem ndax jafe-jafe yi nga xamante ni 12 at a ngi nii mus ñu ko fee dund benn yoon. Ci mbir mi la nag tàllal nañ ci sunu micro Mamadou Demba Sy, bokk ci APR.
Loolu lu ñuy ñaawlu te lu warul am. Ñoom responsable yi am na kóllëre bi population bi leen di amal, war nañ ko ci élection bu 24 mars bi jàll. Malgré que vent de changement bi am ci Sénégal, électorat région de Matam dafa desandi continuer ak seeni responsable parce que amal nañ leen njëriñ. Responsable yi nag am na lu ñu tàmmaloon région de Matam ak seeni militants, ay événement yu mag. Te bu tabaski jotoon, responsable yëpp dañuy wàcc ci terrain bi gis néew ji doole yi. Bu tabaski jotee nag, gisuñu benn responsable, dégguñu fenn fi ñuy wàcc, dafay të suñu xel. Ñun suñu nekkee ci opposition, loolu du lu ñaaw, nañ taxaw xeex de ci terrain bi ba jotaat ci, te c'est possible.
Gannaaw bi ñu ñàkkee nguur gi tey nag, ñàkk fulaal gi seen responsable yi ñàkk fulaal moom la ñuy waxtaanee fu ne fii ci région bu Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale kook championnat local bi, diggante Stade de Mbour, Casa Sport ak Jaraaf, dara leeragu ci.
Dara leeragu ci, rawatina ci Stade de Mbour bi nga xamee ni moom, bu ñu sukkandikoo ci classement bi jamono ji, du wàcc ci li nga xamee ni moom moo di saison bi di ñëw ci wàllum Ligue 2. Waaye loolu yi faaw itam li nga xamee ni moom moo di commission discipline bi, rawatina ligue bi itam, daal di ci yëkkati kàddu ndaxam recours bi Jaraaf dugal daañ ci taxawam duñ ci taxawandi. Moo waral ki nga xam ne moom moo di Ndeye Mati Dieng foofee ca Mbour doxantu ba dajeek ñi nga xam ne moom moo di supporteru Stade de Mbour yi ak itam seeni dirigeant. Ñoom nag jamono ji lu ñuy wax lenn la, moo di recours Jaraaf boobu du dëgg du yoon, te ñii di waa commission bi nañu àtte ci dëgg ndax Stade de Mbour parewul pour wàcc Ligue 2. Ñu ànd ceeg moom.
Demba Ka lu mu jàpp mooy ne kalaame yu nga xamante ne ASC Jaraaf bu Dakar dugal na ko, commission bi dina ko dàq. Moom mi li nga xamante ne nag day yëngu ci wàllu football fili ci Mbour di layal ay kàddoom.
ASC Jaraaf dafa utiliser ab joueur boo xamante ne dafa am licence boo xamante ne waru koon am, te ba muy jouer ci match boobu noonu mu opposé woon Stade de Mbour ak Jaraaf, licence boobu moom la footballé. Beneen bi mooy ci 23e journée bi nga xamante ne moo ñu dajale woon fii ci Stade Caroline Faye, góolu Jaraaf bi ba muy football match bi dafa tombé mu nekk ci coup sanction wu deux matchs.
Premier vice-président bu Stade de Mbour, Abdoulaye Dieye, ne moom xelam dal na ndax lépp li nga xamante ne Stade de Mbour waroon na ko def, def nañu ko. Ci kilifa yi kay la des ngir ñu àtte yoon.
Te bu ñu respecté li texte yi wax, Stade de Mbour moom amul dara lu ñuy tiit wala lu ñuy raf, ndax xam nañ ne fi ñu teg suñu tànk fu dëgër la, ndax ci ñaari cas yi am nañ ci yaakaar bu baax, ndax fi ñu ko teg dafa dëgër.
Mohamed Faye ne moom lile jaralu ko sax mu ciy def taxaw seetlu. Li des kay mooy Stade de Mbour dafa war a gën a defar toogaayam ngir yeneen jongante yi nekk ci kanamam. Moom nag mooy coordinateur commission marketing ak communication ci biir Stade de Mbour.
Année prochaine fexe ba Stade de Mbour am bu gën bi ñuy am, fexe ba aussi coupe yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal ci Sénégal, ñu fexe ba am ci taxawaay bu am solo. Donc tey ñun nous sommes sereins.
Ñoom ñi leen nag ne yàlla tere bu commission bi àttewul dëgg seen digg ak ASC Jaraaf du tax ñu bàyyi. Waa Stade de Mbour ne dinañu dem kalaame ji fi yoon gën a kawee. Ousmane Diop.
Ba excluruñ ci tribunal arbitral du sport, ndaxte si suñu dëgg lañ nekk.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Mati Dieng. Ñu wëyal kon wax ci qualification coupe du monde gi ak wëyalu ko ñeenteelu bëccëg bi.
Nga xamee ni ama doxaloon nañu ko ci groupe A, C, I ba G. Ñu tàmbale ko ci groupe A, nga xamee ni Égypte ma nga woon foofee ca Guinée Bissau ngir amal li nga xam ne moom moo di seen ñeenteelu bëccëg. Égypte nag rëcc ndax dañu daal di mujj tembo seen digganteeg ñi di waa Guinée Bissau, ku ci nekk dugal benn but. Ba tey ci boobee groupe, Burkina Faso moom itam tembo ki nga xam ne moom moo di Sierra Leone, ku ci nekk am ñaari but. Ba tax na ci wàllum classement bi, Égypte mooy jiitu am 10 poñ, Guinée Bissau topp ci am 6 poñ, 5 poñ moom la Burkina Faso am, tolloo ko ak ki nga xamee ni moom moo di Sierra Leone. Ci groupe C bi itam ñu doon doxal ñeenteelu bëccëg bi, waaye nag foofi surprise moo fay daal di am ndax champion d'Afrique bi la wala boog vice champion d'Afrique en titre bi di Nigéria Moom Bénin la demoon, Béninois yi daal di leen di daan nag 2 bal ci 1. Moo waral ci classement bi itam daanaka surprise bi day daal di wéy, ndax Bénin moom mooy doon di daal di nekk leader, am 7 poñ. Lesotho topp ca, am 5 poñ. Ñoom ñii 4 poñ la ñu am, di Rwanda ak Afrique du Sud. Nigéria moom ma ngi ca juróomeeli place ba, am 3 poñ, maanaam sori loolu place bi nga xamee ni moo mën a yóbbu équipe yi ca Coupe du monde. Jàll itam ci li nga xamee ni moom moo di groupe G bi, ñoom di waa Algérie, donte nag ci seen match ak Ouganda mbir yi yëngu woon na ba tax Ouganda sax daanaka moo njëkkoon jiitu ci match bi, waaye nag après remontada la Algérie daal di mujj amal, daal di daan 2 bal ci dara ak Houssem Aouar mi dugal 46e ak Berama 58e. Moo waral ñu daal di am li nga xam ni kon moom moo di ndam lool yi, ba tax na jamono ji ñoom ñoo jiitu ci wàllum classement bi. Ñoom Algérie am 9 poñ, tolloo ko nag ak Mozambique bi nga xamee ni moom dafa fekki Guinée daan ko 1 bal ci dara. Kon ñoom ñaar ñëpp am 9 poñ. Botswana moo nekk ci ñetteelu place bi, tolloo poñ ak Guinée ak Ouganda, ku ci nekk am 6 poñ. Jeexal ko ci groupe I bi nga xam ni Ghana ak Centre Afrique itam ñi ngi doon jongante. Ñoom nag daanaka mooy match bi gën a bëri bi, ndax ñoom ñaar ñi le, ki nga xam ne moom moo di Ghana moo mujj daan 4 bal ci 3. Moo waral ci wàllum classement bi ñu jàpp ne rek Ghana moo jiitu, am 9 poñ. Ki nga xam ne moom moo di Madagascar ak Comores, ñoom ñaar tolloo poñ, am 6. Naka noonu ci diggante Mali ak Centrafrique, ñu am 4 poñ, ku ci nekk gën a féetee ci suuf ci wàllum classement bi.
Ñu daaneele ak pétanque, championnat d'Afrique njëkk Sénégal dégg ci daal yi.
Mu ngi noonu, ñu ngi ko amalee fa nga xam ne moom moo di ca Maroc. Sélection bu Sénégal ci wàllum góor ñi daal di jël raaya bile di médaille d'or, muy gulet nag ci final gi nga xamee ni dañ ci duma duma gu diis kii di waa Tunisie, 8 poñ ci 2, muy loo xamee ni kii di ancien entraîneur bu équipe nationale bile di Birane Touré rafetlu lool yi. Moom mi la nag li muy jàpp rek moo di ak yoon bi ñu nekk, Sénégal mën na sax dem ci championnat du monde jël fa médaille d'or. Ñu teewlu ko ci téléphone rajo Futurs Médias.
Ci jàngat rek mooy que équipe bi ñu yóbbu, bi direction technique bi yóbbu, nekk na équipe bu nga xamante ne ay xale la yu nga xamante ne presque moyenne d'âge bi pratiquement 25 ans dépassé wuñ ko. Donc mu nekkoon équipe bu nga xamante ni am na ci ñett ñu nga xamante ni c'était leur première expérience, ñu ngi doog a dugg ci tournoi yu mag yu demee nii. Donc loo ci mën a wax rek mooy jeu nañ fa, joué nañ fa jeu bu nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñëpp ci yéemu, parce que jeu la bu ànd ak fayda, jeu bu ànd ak taxawaay, jeu bu ànd ak dëgëral sa bopp ak dëggal sa bopp. Bi ñuy gagné Tunisie finale, Tunisie moo doon première défaite am ko gagné aussi Maroc mi nga xamante ni moom moo organisé tournoi, mais aussi moo doon champion d'Afrique. Titre la bu nga xamante ni Sénégal da ko wër ba sonn. Waaw, presque depuis plus de 40 ans ñu ngi ciy topp di daw, mais ren la ko Yàlla dogal. Mu nekk nag lu nga xamante ni ñu ñaan Yàlla mu jik pétanque sénégalaise, jik xale yi nga xamante ni ñoo ko jël. Incha Allah titre champion du monde war a mën a ñëw Sénégal, parce que li ñu wane ni wax dëgg Yàlla de buñ ko teggiwul, incha Allah rabi champion du monde dañ koy jël. Président Diomaye Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko di wax ni rek ñuy xaar ci ñoom nag ñu siggil xale yi nga xamante ni ñoo siggil Sénégal.
Xale yooyu nag daal dinañ ñibbisi ni ki tey fii ci Sénégal gannaaw ba 19 heures jotee. Ci li ko li des ci compétition bi, ñu jàpp ni kon ci wàllum classement final bi ci boobu les championnats d'Afrique, Sénégal gannaaw ba mu jëlee médaille d'or bi daan Tunisie mi nekk ci ñaareelu place bi. Ñetteelu place bi nag ñile ñoo ko daal di ex aequo, di Maroc mi daal di dalal boobule compétition, tolloo ko place ak ki nga xam ne moom moo di Bénin.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram-fàcce xibaar yi. Tàgg.